Salaam gars yi, salaam soppay football yi, j'espère que yéen ci jàmm. Bëgg naa leen, nuyu naa leen, jox naa leen seen wàcc. Waaye Lamine Yamal, li mu def wala rafet na, moom la soppay football yëpp di wax, moom la soppay football yëpp di jaajëfale ko nga xamante moom moo di Cheikh Mamadou Lamine Yamal bi nga xamante mu ngi fay ci FC Barcelone. Vraiment geste bi rafet na, vraiment jëf ji rafet na, vraiment acte bi nice na. Mooy génn, maanaam demandé coach bi mu indi Ansu Fati bi nga xamante ni gëj na football avec l'équipe de FC Barcelone, mu indi ko ci diggante FC Barcelone ak Borussia Dortmund. Voilà, kon nag gis ngeen que ne war naa ci def vidéo sax bu yàgg-yàgg, moom muy Lamine Yamal li nga xamante ni acte bi mu def dafa rafet. Te man wàllu football saa su nekk itam yu mel noonu dama koy faral di fësal. Kon nag Yamal, wax dëgg Yàlla, am nañ contentement ñun ak lu football, am nañ mbégte ci yow, ñun ak lu football kontaan nañ ci, parce que Lamine kenn werantul actuellement star bu mu doon ci wàllu football, kenn werantul actuellement dayo bu mu am ci wàllu football, surtout foofee ci FC Barcelone. Mais dama gis ne wax dëgg Yàlla, franchement ñëpp la jox cër. Lamine Yamal, équipe bi yëpp la jox cër. Da ngay gis que ne kii moom lan la ci équipe bi. Voilà, gis ngeen xale la bu ndaw, mais cër bu rëy la am ci équipe bi ba ñëpp dañ ko respecté. Genre Lamine Yamal gi nag mooy ñi nga xamante ne ëllëg sax mën nañ yàq match, mën nañ la yàqal sax final, mën nañ la yàqal coupe, mais ñëpp dañ koy jox respect, parce que respect boobu noonu du dëñ. Genre Lamine Yamal gi noonu lañ mel. Même gis ngeen que ne comme Kylian Mbappé bu nekk AS Monaco, ñoom Radamel Falcao, ñoom Sakho, ñoom Sidibé, ñëpp ñu ngi fa, mais xale bi boobu muy nekk star seen biir, mais teewul ñëpp la respecté. Man ma koy faral wax, nekk star ci équipe teewul nga respecté équipe yëpp. Kon Yamal vraiment fu mu teg ay tànkam nii, bu mu ko teg fu mu teg ay tànkam na ko continuer. Ñu ngi koy dal di félicité, ñu ngi koy dal di ñaanal baax a baax a baax moom Yamal mu gën a dégg daal ci wàllu football, te gëm naa ne incha Allah dina ko dégg, parce que ku am ku respecté ay coéquipiers la daal. Voilà, ku respecté ay coéquipiers te bon bu melee noonu, gars yi dañ koy yéene, ah équipe bi si boppam dañ koy yéene, supporter dañ lay yéene fu monde football lemru. Kon ba ñu noonu Yamal ñu ngi koy saluer ci loolu. Beneen affaire bu mooy Sénégal, Côte d'Ivoire daf ko éliminé par tir au but. Ñu ngi leen di mas bu baax baax gone yi. Franchement am nañ lu ñu naqari trop trop, parce que bu ñu sañoon match dañ koy gagné. Loolu la ñu bëggoon, loolu moo doon mébét ji, loolu aussi moom moo doon, parce que ñu ne championnat en titre ñooy bon trophée bi, ñoo ko mujjee jël. Mais nag bon, noonu la, comme que ñoo ko mujjoon jël, keneen a koy jëlaat incha Allah. Xëy na mën na nekk Côte d'Ivoire, mën na nekk beneen équipe, mais booy participer nañ, def na aussi compétition bu baax a baax et ñu ngi leen ñaanal bu baax baax, incha Allah rek beneen yoon ñu gën a def lu leer. Mais vraiment match bi dañ ko waroon gagné quoi, mais c'est le match de foot, da ngay football doo gagné, des fois doo football nga gagné, loolu mooy sport, en plus loolu mooy football quoi. Mais ñu ngi leen di masu, di masu aussi coach bi, di masu Sénégal yëpp. Vraiment match bi dañ ko waroon gagné quoi. Voilà, mais mu ngi noonu, xale yi daal wax dëgg Yàlla def nañ, kenn du leen wax dara, kenn du leen blâmer, parce que ñoo ko mujjee jël. Waa fédération fi Yàlla, ñoom Amara Diouf ñoo ko mujjee jël, ñoom Diallo ñoo ko mujjee jël, ñii ñëw ñàkk ko. Bon, beneen bi ñëw Yàlla na ko jël incha Allah rabbi. Xëy na bon moment bi ñu waroon ñàkkee la ñàkkee nañ ko, moment bi ñu war a amee incha Allah bu ñëwee dañuy am, kenn du tee ñu am ko daal incha Allah rabbi. Loolu moom mooy jàngat bi muy noonu. Kon nag loolee mooy nekk loo xamante daal ñu diggante ak Côte d'Ivoire loolu, parce que ñu éliminé woon suñu équipe A bi ci Coupe d'Afrique bi passé, xale yi mooy U17 bi ci Coupe d'Afrique Maroc bi ñu éliminé gune yi. Bon, liñ fa naqari, luñ fa métti, Yàlla na yem foofu noonu, bu mag ñëw incha Allah bi ci bii di ñëw ñu dal di ko jël indi Coupe d'Afrique bi fii Sénégal, lépp dal di nekk bànneex incha Allah. Loolu lañ bëgg, loolu lañ ñaan, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan soppe football ak ñu ñaana, voilà, parce que itam daanaka à 95 % ay musulman lañ, même catholique, ñun ñëpp ñaan daal incha Allah bi ñu jëli Coupe d'Afrique bi di ñëw fee ca Maroc, parce que gëm naa ne war nañ ko war a mën a jël, te suñu Coupe d'Afrique la fee ca Maroc, yox jëli ko amul benn yoon xalaat foofee ca Maroc CAN 2025. Léegi Assane Diao, ñi ko soxla bari na, équipe yi ko soxla actuellement bari na, ñu ngi koy dal di réclamer, surtout foofee ca Premier League anglais. Dégg nañ ko ne équipe bi nga ci ne nag dégg ba moo di West Ham United daf ko dal di soxla, waaye nag Crystal Palace bu Ismaïla Sarr aussi daf ko dal di soxla. Pourquoi pas Crystal Palace di Assane Diao, Ismaïla Sarr? Bon, loolu beneen affaire la. Assane Diao mu ngi Gabon wala Real Betis, fa la dal di woon jógee dem Gabon foofee ca équipe Fabregas bi. Jamono bi ñu toll nag mu ngi fay doxal, bon yi meilleur joueur Gabon, parce que mooy ëpp luñ fa dugal actuellement, ëpp luñ fa def itam bon ay performance. Moom Assane Diao ñu ngi koy dal di ñaanal baax a baax baax, pourquoi pas bu dem Premier League anglais. Bon, Calcio bi c'est bon, Gabon aussi c'est bon. Voilà, yéen nee ko dal di gisee mu reste l'équipe de Gabon wala mu dem. Voilà, noonu la dal demee. Pour man daal wax dëgg Yàlla, Premier League anglais c'est bon, parce que championnat boo xam actuellement ci championnat yi, ci cinq grands championnats mooy meilleur championnat. Voilà, loolu moom mooy ci li ci nekk. Mais bon, li gën ci moom rek Yàlla na ko dal di choisir, parce que affaire yi moom li muy wax ndànk-ndànk rek, amul benn yoon xalaat, amul aussi benn yoon yàkkamti, benn façon yàkkamti bi.
Parce que gis nañ fi yenn footballeur yoo xamante ni loolu moo yàq seen carrière de foot. Bokk na ci ki nga moo di Diao Baldé Keita, loolu moo yàq carrière de foot parce que dafa nekk Lazio de Rome. Bon, équipe yu bëri soxla ko, mu ne dafay dem AS Monaco, Lazio bëgg koo garder parce que ku ne xam na ne Italie, championnat Italie moo xaw a supérieur ligue français. Bon, Lazio aussi mu nekkoon foo nekk fa star du football, public bëgg ko, mu jógee fa dem choisir AS Monaco. Mais gis nga, voilà, gis nga ko, affaire yi mujjee xaw a échec. Lu ci ëpp ci carrière de football am foofu la commencé noyé, mais personne loon boo xamante ni ci wàllu football ku ne xam ne Mame Diao ndaanaan dëgg la woon, jàmbaar dëgg la. Bon, kon bu ñu doon Assane Diao dox leen koy dal di conseil moom tamit mu resté gamo Italie wala bon mu choisir dem ci yeneen club bu ci mel ni, bon, comme ni ma ko waxee sànq, surtout Crystal Palace. Man sax Crystal Palace xaw na ma intéressé parce que Crystal Palace club la boo xamante ni Sénégalais yi, bon, ñu ngi fay gis seen bopp, parce que ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté jaar na fa. Bon, ku ci mel ni aussi ku ci nekk actuellement moo di Ismaïla Sarr, mu ngi fay gis boppam bu baax baax baax. Et pourquoi moom mu dem fa gis fa boppam? Mais bon, ak lu ci mën a xew, comme ni ma ko waxee rek, dañ koy jël di ñaanal, di ko souhaiter mu am rek li gën ci moom ci darajay Seydina Mohamed. Gaala boo xamante ni daanaan la, football soxla na ko, football Sénégal soxla na ko, Afrique soxla na ko. Bon, na def li gën ci moom, na choisir soit bi gën ci moom. Gaynde yow, doxal, wéral, demal, loo def noonu la, Yàlla na Yàlla def jàmm. Sadio Niancho Super Léo Mané fa laa koy jeexalee. Da doon fêté 33 ans, voilà, gannaaw di avril 1992 mu juddu. Sadio Mané Niancho ñu jël Ligue des Champions, jël Coupe d'Afrique, jël Premier League anglais, jël ko, voilà, ba noonu di ko souhaité bu baax a baax, di ko ñaanal, voilà, longue vie à Sadio Mané. Yow doxalal sa kaw ci kanam ci lu baax, loolu dund doyul. Kon mi ngi doon abonnez-vous, seen commentaire, surtout partagé ci biir TK TV, ndax li sport fii rek lay jàllee. Kon loolu mbégte lool ñun ak yéen ñu partagé ko ndox ak ci sama gaay ci kanam, incha Allah.